Ci livre bi dañuy wax ci nooy nekkee pauvre tey, suba nga nekk riche. Loolu lu simple la boo xamee wuute bi nekk ci niveau de vie yi ak li nga war a def ngir bàyyeekoo ci ñàkk dem ci riche. Jubluwaayu téere bi mooy xamal la différence bi nekk ci diggante riche yi ak pauvre yi, ak dimbali la nga yéeg ci escalier bi jëm ci richesse financière. Kon pauvre mooy ki nga xam ne xaalis moo ko dominé, xaalis mooy sangam. Looloo waral muy liggéey pour xaalis, waaye moom du mës a am xaalis bu ko doy ngir faj ay soxlaam. Moo xam xeet wuñ mën a bokk, âge buñ toll ak réew miñ dëkk, pauvre yi yépp ñoo bokk benn mbir, mooy ne ay jaamu xaalis lañ. Dëgg ji nga war a xam mooy tànk yaa ngi yor habitude ak mentalité dépenser bépp xaalis booy am, da ngay continuer di nekk jaamu xaalis. Ngir génn ci situation boobu nag, il faut nga décider changer habitude ak mentalité bu bon boobu. Ñaari xalaat a ngi nii yu la mën a dimbali. Bi ci njëkk mooy boo doon denc 10% ci sa xaalis bi nga doon gañe 10 at yi passé, est-ce que kon yaakaaroo ne tey fekk na nga am capital bu baax? Ñaareel ba mooy boo décidé wul def changement tey, est-ce que 10 at ci kanam bëgg nga mu fekk la doo am dara? Lii mooy suñ deuxième vidéo ci livre bi ñuy tuddee La chèvre de ma mère. Ricardo Kanyama moo ko bind. Balaa ñuy continuer, ñu lay fàttali nga abonné te aimé vidéo bi. Deuxième partie bi day wax ci escalier yi ngay yéegee jëm ci richesse. Gis mbir yi ni mu waree. Est-ce que ci village nga dëkk wala ci ville, amul solo. Dama leen a bëgg a nettalil benn histoire bu yërëmtalu. Dama juddoo ci benn village bu sori ci biir Afrique. Falaa passé sama jeunesse balaa may ñëw ci ville bi. Ci village bi duul ne lépp xaalis lañ koy defee. Ci teen yi lañuy rootee ndox mi directement. Lekk gi ci forêt bi lay bàyyeekoo wala ñu bay ko ci suuf si. Néeg yiñ dëkk, bant yañ daggee ca forêt ba lañ koy defaree. En général, fu ñu bëgg a dem dañuy dox. Yenn bagage yuñ daan jënd daal mooy yére, almet, sondel ak médicament yi. Ba ma nekkee village, dama jàppoon ne ville bi dafa différent, lépp disponible gratuite. Dama yaakaaroon ne xaalis day waddee ci garab yi, mburu mi état bi moo koy séddale. Mais ba ma ñëwee ci ville bi, dama am mbetteel, gis ne la ma xalaatoon sore na ak li am. Ci ville bi la situation yi gën a méttee. Loo bëgg da ngay fay, même ndox mi ngay naan ak sangoo. Ci ville bi, bu parents yi liggéeyee ba wàcc, dañuy andiwaaleel seen doom yi mburu, meew ak sukkar. Ndox mee courant bi duñ arrêté, fuñ toll ñoo ngi disponible. Xale yi tolloog man âge dëkk ci ville bi dañoo mel ni faalewuñ fan la seen xaalis di bàyyeekoo. Ma doon wax naan certainement am na garab guy waddal ay billet xaalis. Ma tàmbali di seet garab googu, waaye gisuma ko. Dama seetlu ne ci village bi daanaka ñépp a tolloo niveau de vie. Ville bi moom dafa wuute. Ci ville bi ñenn ñi ay riche lañ, ñeneen ñi ay pauvre lañ. Am na sax ñu pauvre lool. Différence bi ci diggante nit ñi dafa leer trop. Ànd ak loolu yëpp, riche yeeg pauvre yi, mag ña xale yi, ñépp ay dépensé ngir mën a dund ak nuñ ko mën a defee. Ñenn ñi dañoo judd ci pauvre, dund ci pauvre, dee ci pauvre. Am ñeneen ñi judd ci riche, dund ci riche, dee ci riche. Am na ñu judd ci riche mujj doon pauvre. Am ñoo xam ne ñoom ci pauvre lañ judd, mujj doon riche. Ci livre bi dañuy wax ci bu mujj bi naka la mën a nekkee. Naka ngay nekkee pauvre tey, suba nga nekk riche. Loolu lu simple la boo xamee wuute bi nekk ci niveau de vie yi ak li nga war a def ngir bàyyeekoo ci ñàkk dem ci riche. Jubluwaayu téere bi mooy xamal la différence bi nekk ci diggante riche yi ak pauvre yi, ak dimbali la nga yéeg ci escalier bi jëm ci richesse financière. Kan mooy nit ku ñàkk? Nit ñi ñaari catégorie lañ. Benn catégorie bi ñooy pauvre yi wala esclave yi. Beneen catégorie bi ñooy riche yi wala sang yi. Benn da ngay dominer xaalis wala xaalis dominer la. Xamal loolu bu baax. Kon pauvre mooy ki nga xam ne xaalis moo ko dominer, xaalis mooy sangam. Looloo waral muy liggéey pour xaalis. Waaye moom du masa am xaalis bu ko doy ngir faj ay soxlaam. Moo xam xeet wuñ mën a bokk, âge buñ toll ak réew miñ dëkk. Pauvre yi yépp ñoo bokk benn mbir, mooy ne ay jaamu xaalis lañ. Bu dee riche yi, ñoom ñoo dominer xaalis. Moo xam ñoo ngi liggéey wala liggéeyuñ, fuñ toll ñoo ngi am xaalis bu doy ngir dund. Ñoom am travail classique du forcé ci ñoom. En général xaalis moo leen di liggéeyal. Riche yi ñooy sangi xaalis. Li leen may lool mooy seen habitude. Say habitude financière nu mel, est-ce que baax na wala baaxul, moo lay def riche wala pauvre. Riche ak pauvre ajuwul ci tolluwaayu xaalis bi ngay am, mais ci say habitude xaalis lay aju. Doon pauvre tey tekkiwul ne da ngay continuer di nekk pauvre ba ba ngay dee. Comme ni nga xamee ne esclave mën naa jënd liberté am, nit ki doon pauvre tamit mën naa génn ci pauvreté. Benn façon dund bi mën na laa yóbbu ci richesse financière. Première catégorie bi ñooy ñi ñàkk ñàkk gu chronique. Ñooy ñiy dépenser xaalis bu ëpp lu ñuy am. Ñoom ñooy ñi gën a ñàkk. Mën ngaa wax ne seen ñàkk gi musiba la. Ñoom ñooy jaami xaalis yi gën a mag. Xaalis moo leen di contrôler. Ñoom ñooy ñi gën a suufe ci échelle bi. Seen formule mooy revenu égal dépense. Bu ñu amee xaalis, dañ koy lekk mu jeex. Conséquence bi mooy dañuy yenu ay bor, crédit, dem ba yelwaan ak sàcc, naxaate ak wéedu ci kaw ñeneen. Ci catégorie bi ngay fekk xale yeeg mag ñi nga xam ne dañuy dépenser xaalis bu ëpp lu ñuy am. Par exemple, booy am 100 000 francs par weer, bëgg di dépenser 200 000 francs, xamal ne kon yow ci catégorie pauvre yi nga bokk. Seen habitude financière mooy dañuy dépenser lu ëpp lu ñuy am.
Loolu sax moo leen di yóbbu ci yenu ay bor, ay crédit, wala ñu dem bay yalwaan. Ñenn ci ñoom sax dañuy mujj di triande nit ñi, sàcc ak naxaate ngir mën a am xaalis buñ satisfaire seen bëgg-bëgg consommation yooyu. Dëgg ji nga war a xam mooy tant que yaa ngi yor habitude dépenser lu ëpp xaalis bi ngay gagné, da ngay continuer di nekk jaamu xaalis ak sa revenu nu mën a toll. Soo bëggee génn ci situation boobu, mënul ñàkk nga njëkk a décider bàyyi habitude ak mentalité bu baaxul bi koy waral. Décision bii nga war a jël soo bëggee yéeg ci escalier bi jëm ci réussite financière, dem ci beneen étape, il faut nga jël décision bu jàmbaar, te mooy bul dépenser ti lu ëpp li ngay gagné ak nu pression yi métti métti. Mbir a ngi nii moo war a xalaat. Jàppal ne nekkatoo xale, am nga lu ëpp 18 ans. Boo gëmee ne da ngaa war di dépenser lu ëpp xaalis bi ngay am, kan moo la war a mottalil say dépense? Bu la nit joxee xaalis tey, est-ce que day continuer di la jox xaalis ba ba ngay màgget? Benn proverbe africain daa wax ne séq dafa yeewu ndax du mas a jéem a wan lekk gu xajul ci poroxam gi. Yaakaar naa séq gënulaa yeewu, kon defal ni moom. Bul mas a dépenser lu ëpp li ngay am. Habitude dépenser lu ëpp li ngay gagné moo téye ay millions yi nit ci ñàkk. Conséquence loolu mooy ñi bokk ci catégorie bi ak seen situation actuelle nu mën a mel, dañuy continuer di gën a ñàkk. Bu xaalis bi ñuy am yokkoo, seeni dépense yokk ba ëpp xaalis bi ñuy am. Ñoom amuñ capital te defuñ dara ngir tabax capital. Ñoom dañuy xaar benn bis nit jox leen xaalis ñu soog a tàmbali business. Ci xaar boobu la ñuy nekk ba dee fekk leen fa. Defal sa inventaire boo bokkee ci catégorie bii. Jot na nga décider génn ci façon dund bi nga xam ne risque la ci sa avenir. Deuxième catégorie bi ñooy pauvre équilibré, ñi nga xam ne seen ñàkk gi dafa yemamaay, diggu doomu. Ñoom it dañuy dépenser bépp xaalis bu ñuy am. Ñoom itam ci catégorie pauvre yi lañ bokk, di dund jafe-jafe. Xaalis moo leen di contrôler, waaye malgré doon giñ doon ay jaami xaalis, seen situation moo gën a woyof catégorie bi jiitu. Ñoom ñooy deuxième ci escalier bi jëm ci richesse. Seen formule mooy revenu égal dépense immédiate. Buñ amee xaalis, dañ koy dépenser ci saasi. Conséquence loolu mooy duñ yenu ay bor wala crédit, waaye duñ denc dara pour ëllëg. Par exemple, booy am 300 000 francs ci weer wi, di dépenser 300 000 francs yépp ci biir weer wi, xamal na yow ci catégorie pauvre yu digg doomu yi nga bokk. Bien que fii nga toll yenn woo ay bor wala crédit bancaire, waaye xamal ne exposé nga sa bopp ci ñaar yooyu, chaque instant mën nga cee tàbbi. Catégorie bi, seen habitude financière mooy dañuy dépenser bépp xaalis bu ñuy am. Ñoom du forcément dañuy yenu ay bor, avance de salaire, crédit wala yalwaan. Ñoom en général dañuy kontaan ci liñ am. Déjà moo tane première catégorie bi, waaye nit ki yor mentalité boobu day des ci ñàkk dundam yépp. Dëgg ji nga war a xam mooy tant que yaa ngi yor habitude ak mentalité dépenser bépp xaalis booy am, da ngay continuer di nekk jaamu xaalis. Ngir génn ci situation boobu nag, il faut nga décider changer habitude ak mentalité bu bon boobu, te ngay garder ab xaaj ci sa revenu pour investir. Lii décision la boo war a jël pour nga bàyyeekoo ci étape bi dem ci étape bi ci topp. Mënul ñàkk nga jël décision bu jàmbaar, te mooy bul mës a dépenser xaalis bi ngay am yépp ak nu pression yi métti métti. Dencal ab xaaj ci sa xaalis ngir tabax capital bi sauver sa avenir ci pauvreté. Mbir a ngi nii moo war a xalaat. Jàppal ne léegi nekkatoo xale, am nga lu ëpp 18 ans. Boo jàppee ne da nga war a dépenser bépp dërëm booy am, lan mooy xew boo ñàkkee sa liggéey, ñàkk bu la bett? Xoolal ci melantaan yi. Ci biir noor bi yépp dañuy wut luñ dundee, di ci dencaale ab xaaj ngir bu jamonoy sedd bi ñëwee. Ñoom duñ def erreuru lekk lépp lu ñuy am. Yaakaar naa melentaan yi gënuñ laa yeewu. Defal ni ñoom. Bul mës a dépenser xaalis bi ngay am yépp. Conséquence loolu mooy ñi bokk ci catégorie bi ak seen situation actuelle nu mën a mel, fekk ñoo ngi def li ñuy def, dañuy gën a ñàkk. Même bu seen revenu yokkoo, seeni dépense day yokk ba tolloog seen revenu. Ñoom mësu ñoo am capital te defuñ benn effort ngir tabax capital. Dañuy xaar ku leen jox xaalis ñu soog a tàmbali. Ci xaar boobu la ñuy nekk ba dee fekk leen fa. Defal sa inventaire boo bokkee ci catégorie bii. Il est temps nga décider bàyyi façon dund bii nga xam ne risque la ci sa ëllëg. Génn ci pauvreté nekk riche mi ngi tàmbalee ci prise de conscience, xam situation bi nga nekk ban la. Troisième catégorie bi ñooy les pauvres moyennes, ñi nga xam ne seen ñàkk gi moo gën a woyof. Ñoom duñ dépenser bépp xaalis bu ñuy am, dañuy denc benn xaaj ci seen revenu pour dépenser ko ëllëg. Ñoom dañuy denc pour benn problème bu ñu war a régler. Ñoom it ay pauvre lañ, waaye ñoo gën a muus ñaari catégorie yu jiitu. Seen degré nekk jaami xaalis moo gën a woyof. Ñoom xaalis du leen contrôler à 100%. Ñoom ñooy troisième ci échelle bi. Seen situation immédiate mooy revenu égal dépense plus économie. Bu ñu amee xaalis, dañuy dépenser lenn li ñu denc ko. Conséquence bi mooy dinañ desal xaalis buñ denc pour ëllëg. Ci catégorie bi ngay fekk mag ñi nga xam ne dañuy denc pour dépenser plus tard. Seen situation mooy revenu égal dépense. Xaalis bi ñuy am yépp ci dépense lay mujj. Conséquence bi mooy duñ yenu ay bor, waaye duñ am xaalis. Ñuy gën a denc pour ëllëg. Ci catégorie bi ngay fekk mag ñiy économiser pour dépenser plus tard. Par exemple, da ngay fayeeku 420 000 francs par weer, nga décider utiliser benn xaaj bi, denc benn xaaj bi ngir jënd oto buy jar 5 millions.
Boo dawalee 2 at, di nga am 5 040 000, di nga mën a jënd oto bi. Dëgg ji nga war a xam mooy tànk yaa ngi denc ab xaaj ci sa revenu ngir jënd dara, loolu nga bëgg jënd di nga ci jot, waaye da ngay des ci ñàkk. Di nga am dund bu stable, mais doo nekk riche. Soo bëggee nekk riche, mënul ñàkk nga décider di denc. Waxuma denc ngir jënd oto wala kër, mais denc pour tabax capital booy investir. Mbir a ngi nii moo war a xalaat: kër ak oto baax nañ, waaye du la teree nekk pauvre. Am kër ak oto tekkiwul ne riche nga. Riche yi dëgg ñoo ñi nga xam ne seen xaalis moo leen di liggéeyal. Bu dee da ngay denc ngir jënd oto ak kër kese nag, est-ce que yaakaar nga ne am kër ak oto dinañ la def riche un jour? Soo bëggee yegg ci niveau riche yi, premier pas bi mooy denc ngir tabax capital, investir. Conséquence loolu mooy ñu bokk ci catégorie bi ak seen situation actuelle nu mën a mel, fekk ñoo ngi denc pour régler benn problème kese, ci ñàkk la ñuy sax seen giiru dund. Loolu mooy faral di dal ñi liggéey ba dem retraite. Léeg-léeg gannaaw buñ tabaxee kër, jënd oto, duñ dese xaalis bu doy ngir mën a jël seen bopp en charge bu ñuy jëm mag. Catégorie bi amuñ capital te jéemuñ dara ngir tabax capital. Ñoom it dañuy xaar xaar bu dul jeex ku leen jox xaalis ñi soog a lancé wu. Defal sa inventaire. Boo bokkee ci catégorie bii, il est temps nga décider génn ci te dem ci étape bi ci topp soo bëggee nekk riche. Képp kuy dépenser xaalis bi muy am lépp ci consommation, dencul li mu néew néew 10 %, kooku day niroog ki rey benn bëy wi mu am, reyaale géttug bëy gi ci mënoon a juddoo. Ñaari xalaata ngi nii yu la mën a dimbale. Bi ci njëkk mooy boo doon denc 10 % ci sa xaalis bi nga doon gañe 10 at yi passé, est-ce que kon yaakaaroo ne tey fekk na nga am capital bu baax? Deuxième ba mooy boo décidé wul def changement tey, est-ce que 10 at ci kanam bëgg nga mu fekk la doo am dara? Quatrième catégorie bi ñooy riche yi. Riche yi ñoom dañoo différent, waaye ñoom ñëpp am na luñ niroole, te mooy ne duñ mës a dépenser bépp xaalis bu ñuy am ci consommation. Ñoom duñ épargner benn xaaj ci seen revenu pour dépenser ko plus tard, régler benn soxla comme tabax kër ak jënd oto kese. Ñoom dañuy denc lu mu néew néew 10 % ci seen revenu pour tabax capital, mën a investir. Fii la catégorie borom barke yi tàmbalee, ñi tàmbalee à zéro dem ba nekk riche, ñi am liberté, xaalis dominé wu leen. Habitude bu baax bi mooy fondement bi riche yi tabaxee seen richesse, di ko yokk muy gën a bëri. Seen situation permanente mooy revenu égal dépense plus 10 % d'épargne. Ñoom bu ñu amee xaalis dinañ dépenser de, waaye terewul dinañ denc lu mu néew néew 10 % ngir investir. Ci phase bii la nekk riche di tàmbalee. Par exemple, 300 000 francs ngay gagné par weer, nga décider dépenser benn xaaj bi, denc benn xaaj bi ngir am capital pour investir. Boo seetloo wuutee bi nekk ci troisième ak quatrième catégorie bi mooy lan moo tax ñuy denc. Ñële dañuy denc ngir jënd dara, ñii dañuy denc ngir am capital d'investissement. Yow mi bokk ci catégorie bi denc ngir tabax capital, boo dawalee ab diir di nga mën a dajale somme booy investir mu lay andil yeneen intérêt. Loolu la ñuy tuddee nekk riche, am xaalis bu lay liggéeyal beneen xaalis. Dëgg ngi nii joo war a xam. Xamal ne di nga nekk riche boo tàmbalee denc ngir tabax capital, investir. Riche yi ñooy ñi am ay sources yu leen di jural xaalis, moo xam ñoo ngi liggéey wala déet. Denc ngir tabax capital, mën a investir mooy premier pas bi jëm ci richesse. Loolu mooy secret bi gën a mag pour yegg ci indépendance financière. Décision ngi nii boo war a jël boo bëggee nekk riche wala continuer di nekk riche: commenceel di denc ngir tabax capital d'investissement. Xalaatal ci lii: 80 % ci millionnaires yi judduwuñ rek nekk riche, waaye dañ koo mujj doon. Man itam ci ñàkk gu métti la bàyyeekoo dem ba nekk riche. Riche yi yépp a niroo la benn mbir, moo xam ñu mag ñeeg ñu ndaw ñi, mooy ne seen xaalis moo leen di liggéeyal. Xaalis boobu di leen liggéeyal, dañ koo tabaxal seen bopp ak moyens yi ñu am. Est-ce que mas ngaa gis riche bu amul xaalis? Xalaatal ci loolu. Capital d'investissement luñ mën a tabax la. Xaalis day woo xaalis. Pauvre yi dañuy gën a pauvre, riche yi di gën a nekk riche. Li waral loolu mooy riche yi dañoo appliquer principe bii, pauvre yi ñoom defuñ ko. En réalité, ki am dinañ ko jox, waaye ki amul dara moom dinañ jël lu tuuti la mu waroon a am. Loolu loi la bu dul soppeeku ñi koy appliquer ci domaine xaalis, même bu nekkee ne xaalis bi ngay am fii nga toll dafa néew par rapport ak seeraayu dund bi. Booy denc lu mu néew néew 10 % ci sa revenu ngir tabax capital, investir, di nga mujj nekk riche. Nit ñi lay yéem tey ñépp ci fii lañ bàyyeekoo. Amuñ woon xaalis ba ñuy tàmbali, mais dañoo commencé di ci liggéey, Yàlla jàppale leen. Benn conseil ngi nii: boo bëggee nekk riche un jour, da nga war a yor habitude denc ngir am capital d'investissement, te nga continuer di yor habitude boobu ba ba ngay faatu. Nekk riche ajiwul ci bariwaayu xaalis bi ngay gañe tey. Ci li muy aju mooy naka ngay gérer xaalis boobu ngay am ak lu mu néew néew. Li des ci téere bi dina la jàngal nooy dencee sa xaalis ngir mën a jënd sa bëyu bopp wala am capital ngir investir. Après ñu jàng nooy defee sa capital muy gën a bëri ànd ak di moytu perte. Waaye balaa loolu, dañoo bëggoon a insister ci solo si intelligence financière am. Intelligence financière africaine. Tey ci Afrique am nañ ay nit yu am formation yu baax ci académique, waaye xamuñ dara ci xaalis. Loolu moo waral li ëpp ci ñuñ formé ci suñu école yi di réussir ci seen liggéey, mais dañuy échouer ci seen finance personnelle.
Seen ñàkk xam xaalis souvent mi ngi feeñee ci seen ñàkk mën a xàmmee diggante actif ak passif ci seen dund financière personnel. Ngir def xam-xamu intelligence financière mu simple pour Africain yi, dama leen ko bëgg a waxal ci bëy yi. Actif mooy bëy wu jigéen wi, mooy doxalin wiy garder sa xaalis wala mu koy yokk avec le temps. Exemple, booy denc dara ci sa xaalis, jënd ci pàkk, boo dawalee ba ci kanam di nga ko mën a jaayaat ci njëg gu gën a cher. 10 % lu mu néew néew ci sa xaalis bi ngay am mooy bëy wi. Kooku da nga ko war a garder pour investir. Passif mooy bëy wu góor wi, mooy jëfin wi wàññi sa xaalis avec le temps, dem sax ba jeexal ko. Mooy 90 % ci sa xaalis bi ngay consommer ak faj say soxla. Dinañ ko gën a leeral ci chapitre bu mujj bi. Booy dépenser bépp xaalis booy am ci consommation, di nga faj say soxla, am sa bëgg-bëgg, waaye yaa ngi rey sa bëy, te mooy sa richesse. Décision boobu moo lay def pauvre, moo lay téye ci ñàkk. Mi ngi mel ni nga jënd ay yére yu cher, boo ko solee ku la gis jàpp ne riche nga, alors que dencoo dara pour investir. Bi ci gën a bon nag mooy nga jënd oto pour say déplacement personnel. Boo defee loolu, xamal ne yaa ngi weccoo sa xaalis ak loo xam ne benn day perte valeur am avec le temps. Bu dee 6 millions nga jëndee oto bi, fii ak 6 ans doo ko mën a jaayee lu ëpp 2 millions. Ñaareel ba mooy boo ko jëndee ba noppi, moom day lekk sa xaalis. Nu muy ñàkkee valeur am avec le temps, noonu lay continuer di tànk ci say poche ngir mën a dund moom. Da ngay war a dépenser ci jënd carburant, réparation, assurance ak taxe. Oto bi du yem rek ci rey sa première bëy, waaye day continuer di rey bépp bëy wu mënoon a juddoo ci première bëy woowu. Africain yu njëkk ya ak Africain yu yor jikkoy occidental, bu ñëwee ci wàllu xaalis, sunu maamee ñoo gënoon a yeewu, gën a efficace Africain yu ñu formé ci école yi tey. Sunu maamee dañoo respecté woon bu baax loi ak principe yi ñuy créer richesse. Lii laa gis ci samay gëstu. Sunu maamee duñ daan rey bëy wu jigéen wu mën a jur yeneen bëy. Buñ amaan soxla, dañuy jaay wala ñu rey bëy wu góor. Bëy wu góor ci sa revenu yow mooy xaaj bi ngay consommer. Bëy wu jigéen wi mooy beneen xaaj bi nga war a garder pour investir. Même baykat yi dañoo respecté woon principe yi. Saa yu ñu récolté, dañuy jaay benn xaaj pour consommation, dund. Beneen xaaj bi dañ ko daan denc pour jiwu bu ñu waree bayaat. Réeree gi ñu réeree xam-xam bi moo waral tey ci sunu continent Afrique bari na ay nit yu am diplôme yu kawe ak i titre yu mag, mais li ci ëpp dañuy yenu ay bor, dette de consommation ba diis gann. Gëm naa ne buñ sukkandiku woon ci xam-xamu bëy wi, dinañ mën a soppi situation bu baaxul bi ñuy dundee tey. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Yow mi seetaan, ñu ngi lay fàttali nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.